Ko nekk waa Sàmm Sa Kàddu dañoo bloqué seen cortège.
Xam nga, dafa am loo xam ni du suñu rôle ñun, du rôle lu kenn, police ak gendarmerie la. Loolu lañ leen di fayee. Su dëkk bi naree am problème, ñoo jël seen responsabilité. Kooku c'est pas un problème de politicien, du un problème de Sonko, ni un problème de Massamba ak Mademba. Su fekkee ñoom ñaar bu ñu fa dajee xeex day am, nit ñi dee, rôle gendarmerie la. Li xew fi du dégg naa fi ñu keroog dañu affecté commissaires yi.
Affecté, oui.
Parce que seen rôle mooy ñu protéger la population, les biens et leur vie.
Oui.
Su ñu bàyyee tey ñu nekk ci benn surface, ñu daje fa ñoom ñaar, xeex am, histoire am fa, kan mooy responsable bi? C'est la police et la gendarmerie.
Oui.
Kon police bu ñëwee duñu bloqué li war a bloqué. Su ñu leen bloqué ba mu génn nag, ñu bàyyi ko mu dem. Ku fa jiitu yaa fa war a nekk.
Oui.
Tey fii exemple, ñun bu ñu daan def, bu ñu def fii politique, bu ñu demandé demande de manifestation, dañ koy schématiser, daté ko, kii bi ni suur bi ngeen moom, préfet ni suur bi la diw moom, suur bi la diw moom, suur bi la diw mel.
Oui.
Mais duñu boole benn groupe benn yoon. Gis nga, ak lu mën a am, liberté am na, mais nag day am ñuy contrôler liberté bi. Ñuy contrôler liberté mooy police et la gendarmerie.
Oui.
Dañ def seen rôle. Suñu yoon nekku ci nag.
Nañu def seen rôle.
Ñoom ñooy jël seen responsabilité, wax ni fii ni diwoo ngi fi, bu fi génn, bu génnee ngeen dugg, wala boo leen duggee du dugg. Tey bu ñu fa nekkoon ñoom, Ousmane Sonko du fa dem.
Oui.
Man li ma la mën a wax lu wóor laa la wax, bu fekkee ni doo leen fekk fenn foo xam ne ña nga fa Ousmane Sonko di fa dem. Yaa ma dégg?
Waaw.
Notre tête de liste la.
Est-ce que du dañoo bokk programme rek?
Non, mun ñu bokk programme. Parce que attends.
Waaw.
Képp da ngay informer kuy dem ci dëkk, département, da ngay informer préfet bi. Ne ko suur bi daa bëgg a ñëw. Du fu la neex dem de. C'est-à-dire que foofu la ñuy tromper nit ñi. Du da nga ni nga yaakaar ne nga xëy rek da ngay dem Dakar da ngay meeting te doo informer préfet.
D'accord. Waaw. Oui.
Da ngay ñëw Thiès da ngay meeting, doo informer préfet. Non, loolu amul. Loolu tam na Sénégalais yi xam ne ñii ay dëppeur lañu, ay naxekat lañu. Dama ni préfet moo leen di autoriser ñu dugg fa. Parce que dañuy nekk ku nekk dafa am programme.
Oui.
Programme bi ku ne dafa am jour. Boo ki jëkk a demandé la ñuy jox jour mercredi, ka ca topp jël mardi, ka jël mercredi, ki jël jeudi, ki jël vendredi. Mais du ñu bokk benn jour. Dafa war a leer. Kon bu fa nekkee dañu war a génn ba mu dem. Loolu mooy dëgg. Te ñoo ko tey ñoom.
Mbaa duñu ni dañ leen a jaay doole?
Waaye bu ñu ko defee seen affaire la. Suñ ko defee seen affaire la. Mais teguñu ko ci dëgg. C'est-à-dire que Sénégal moo dem ba nekk benn histoire de menterie et de calomnie. Lu ñu wax Sénégal dem ba yow nekk bàyyi jaam ba di fen sa doom xam da ngay fen. Fii rek la am. Wax sa doom dar gémmiñam, sa jabar dar gémmiñam. Mooy li xew nii. Parce que waruñu fa dugg. Mais les textes sont clairs. Ñoo gën a tey ni préfet la ñuy informer ni ko damay bëgg a def, damay def manifestation fii. Même dama bëgg a leer, nga nekk ci élection, période élection, nga ñàkk cee bokk. Munoo def benn manifestation ci Sénégal gi te avertir préfet. Yaa may dégg? Da nga koy bind informer ko. Bu fekkee ni da ngaa bind ma bind, kii bind, day xool gën a ancien bind bi. Même date et même heure et même lieu. Mu ni kii moo fi jiitu, kii moo jëkk a déposé, kii mooy dem bu dee pare, mais date bi heure bi la commencé, heure bi day jeexal. Su jeexalee keneen ki ñëw. Noonu lay demee. Mais ñoom li ñu bëgg a wax nii mënut a ne.
D'accord.
Tey jii Dakar bu ñu fa nekkee, attends, bis bu ñu defee suñu demande de marche Dakar, suñu demande de manifestation, suur boobu dañuy génn Dakar, ñoom dem feneen.
Oui. Surtout Fall, am na ñu ko commencé diaboliser déjà ne dañuy exercer pouvoir bi, dafa exercer dooleem ci ñoom, ñoom rek ñoo am droit campagne actuellement, keneen amul droit campagne ak fi ñu toll nii.
Loolu dañuy am.
Loolu lañ commencé wax de.
Waaw, xam nga dama ni non, nañu génn rek. Peuple bi lañ daal, ñu amuñu ñun problème, peuple lañu amal problème. Waaye yow Amadou Ba mii su demee li wax peuple bi, non, dama posé question. Amadou Macky Sall bu génne ak Ablaye Wade, Yàlla ko Yàlla may wér, Yàlla ko Yàlla may gudd fan.
Amin, amin ya rabbi.
Karim Wade tey bu ñëwoon, naa bàyyi Ablaye Wade sax, Karim Wade tey bu ñëwoon tey, Amadou Ba tax fi, Karim Wade lay wax Sénégalais yi. Karim Wade Sénégalais yi, les souteneurs comme man, souteneur bi ñuy damm tànk yi maa ngi taxaw di ko aman fii 150 138 milliards, maa ngi taxaw génne ko àdduna 11 ans ñu génne ko Sénégal. Ah, amutoo droit lenn dikk bi yaa nga ne kala duma woon damm sa tànk nga ñëw àndaat ak moom. Sénégalais yi ñoo lànk, nañu génn ci doo leen gis fenn nag. Xool bi élection yi commencé ba gis nga gis nga non, dama ni campagne yu Macky Sall laa la wax ak Ablaye Wade doo ko gis.
Ah, dem na, ñu ngi nii doon campagne yi de. Ah, d'accord. Waa Sàmm Sa Kàddu moom ñu ngi ko.
Sàmm Sa Kàddu ñuy génn parce que la rat de gargote là qui n'a que trois amis, bu ko neexee mën naa génn, mais buy génn na dem ci climatiseurs yi ak ascenseurs yi ak congélateurs yi.
Waaw.
C'est un rat de gargote, il peut rien gagner te il verra kenn du ci am groupe parlementaire.
Ñoom ñëpp.
Dama ni bu ñu daje, bu ñu paree ba nag la ñuy dem nekkaat yi xarit dajale pour créer benn groupe parlementaire. Mais ñoom ñii maa la ko fii, kenn du ci am groupe parlementaire. Te man lu ma la mosoo am fu ma ko teg. Daa la wax ne la daal état état la.
Waaw. Oui.
État du manqué ay devoir am. État du manqué ay devoir am. Xoolal fii ñu toog, lu politique mën a am mën a am, dama ne état mooy am. Kere bi Diomaye di prêter serment, état ngi toog di ko xaar. État bu jugoon ci Macky Sall, état boobu lañ ko jox. Yaa may dégg?
D'accord, d'accord.
Bi mu ko remettre clé bi, Ak le bic là, yaa may dégg?
Oui.
État bi, bic bi Macky Sall signé, moom la Diomaye signé, même bic. Au lieu mu yóbbu bic bi, fa la ko bàyyi. Non, dafa gars yi, il faut ñu comprendre pourquoi.
État Waaw.
Registre bi mu signé. Macky Sall dafa signé à gauche, Diomaye signé à droite. Bic bi Macky Sall signé, Diomaye moo ko signé par teg ko ci kaw bic, teg ko ci kaw taabal bi. Bis bu fiy jógee, bic boobu dafay toog. Kon état la. Loolu du Diomaye, du Macky Sall, état la. État tam du nangu yor am réewam, seere ab état am ba pare bàyyi ay délinquants ñu ko yàq. Dafa ne bu Ousmane Sonko, bu ñu ko jiitoon Ousmane Sonko, day xaar ba ñuy ñëw mu da ko dem. Bu ñu suyee, bàyyi nañ bàyyi sëy yi ñuy suyee ñëpp. Xam nga tey dama am benn Ivoirien lu am solo la waxoon: allez dire aux hommes politiques de enlever non non dans leur affaire, on a tout compris. Mais tam waxal les hommes politiques sénégalais, les opposants, li ñuy def nii, on a tout compris. Nañ ko bàyyi. Mu ñu nax, c'est-à-dire que koo ëppul xam-xam moo gën, moo la ëpp xam-xam sax, gën laa ancien, gën laa def politique. Démb ñun bi ñuy politique ñoom nekkuñu fi, bi ñuy jàng ñoom jànguñu, bi ñu nekk xam-xam xamuñu ko, bi ñuy liggéey ñoom liggéeyuñu. Ñu toog ba nëgë ni ñu bëgg ñoo tromper nag. Iñaari lañu trompé, pas nous. Nañ ko teg ci dëgg, amuñu droit. Man droit lay wax, lu ma wax dama am fu ma koy teg. Dama ni bu fekkee ñoo fa jiitu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko doo dem te ñibbi wuñu tey jii.
Waaw.
Tey jii nañ dem Kolda ba Ousmane Sonko fekk leen Kolda, du nekk feeg jógewuñu fa ñu fa dem. Tey jii bu ñu jiitee Dakar, fekk seen temps jeexul Dakar, mais nag du ñu jiite Dakar toog Dakar même suur bu leen toog fa, déedéet. Dama heure bu ñu leen may, suur bu ñu leen may ak heure bu ñu leen may, suur yooyu heure bu jeexee dañ fay génn, ñu dugg. Ñun tamit fa nekkee heure dañuy may heure, heure bu jeexee dañ fay génn, ñoom ñu dugg.
D'accord.
Dama ne Li gën a garaaw mooy état def erreur, muy police wala gendarme wala préfet def erreur, bàyyi la ñu daje fa.
Lépp dañ koy programmer. D'accord.
Yaa ma dégg, loolu mënul nekk.
Télescopage dañuy bañ. Oui, am na solo bu baax. Cheikh Tidiane, ana naka nga jàngatee image yi depuis lors nag fi ñu toll nii ñu ngi naan ñii dañuy wane ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi, ba bu ñu demee ci benn dëkk di defal amat seen caravane, seen meeting, ñun amuñu droit ñu dugg ci dëkk boobu. Fi ñu toll nii nag coow lu bari na lool ci waa Pastef, ndax jàpp nañu ne loolu lépp ñoom la.
Xam nga opposition bi dañoo teg benn stratégie. Stratégie mooy ñoom amuñu itinéraire. Amuñu programme, ñoom amuñu dara. Président Ousmane Sonko, chaque jour bu meeting bi muy def, maanaam meeting bi muy mujjee def, wala caravane bi muy mujjee, dafay génne programme mu le lendemain. Maanaam bés bi ci topp, ñëpp dinañ xam fan lay jaar. Est-ce que da ngeen koo mas a gis ci opposition bi? Amul.
Jox ko préfet.
Mu ngi noonu, amul. Ousmane Sonko, avant campagne bi démarrer, xam na fi mu war a dem yëpp, bañ rek la li ñu ci war a leb yëpp. Muy huit pôles yi. Ñoo ko bañ ba Ousmane Sonko si huit pôles yi lay defee campagne bi. Démb rek mu ngi koy expliquer, mu leer nañ fan ak fan fii bu demee fii, après fii moo stop, étape bi moo stop. Ñu def ko de manière professionnelle, bokkul ak ñi xam ne Ousmane Sonko la ñuy xaar fu mu war a dem pour ñu jëm faa dem.
Donc opposition bi dañuy xaar Ousmane Sonko fu mu dem Ñu topp ko.
Waaw. pour ñu bëgg faa dem. Topp ko. Xam la lañ ci jublu?
Luñ ci jublu?
Ok, liñ ci jublu mooy télescopage am, maanaam ñu daje. Léegi buñ dajee, ñoom ñu mën a pëccëxoo ci foule boobu. Buñ pëccëxooyee ci foule boobu noonu, image yi ciy génne ñu mën ko utiliser ne ñoom la, seen nit la.
D'accord.
Comprendre nga bu baax li ma lay wax?
Waaw.
Maanaam dañ bëgg buñ pëccëxooyee tey ci caravane président Ousmane Sonko, parce que ñëpp xam nañ ne Sénégal njaay fépp foofu Ousmane Sonko dem dafay drainer foule yi. Maanaam ñëpp ay génne, muy xale, mag, ndaw, ñëpp ay génn. Léegi buñ génnee nag, ñoom dañ ciy bëgg profité wu. Suñ ci profité wu, seen leaders yi buñ fa jaaraalee ba génnewaale seen i loxo, malgré télescopage bi du leen arrangé parce que violence mën na cee am. Mais aussi mën nañ cee profité am ci ay image yoo xam ne après moom la ñuy utiliser pour wane ne lii seen mbooloo la.
D'accord, comme bi ñu gisoon ak Amadou Ba.
Moom laa la bëggoon wax ni comme exemple.
D'accord.
Xam nga Amadou Ba mu ngi nii ak lii quotidien bi xam ne Babacar Dione moo ko moom, ñu utiliser fuulu président Ousmane Sonko def ci photo Amadou Ba.
D'accord, kon ñoom seen but nekkul xuloo fa wala xeex fa, mais seen but mooy jël seen ay photo def ko ci seen ay nataal.
Très bien. Très bien.
Jël foule bi def ko ci.
Très bien.
D'accord.
Stratégie boobu nag lañ jël. Parce que xam nañ ne fépp fu ñu dem ñoom kase, buñ demee duñ am mbooloo, kenn du génn. Au contraire, xale yi mën nañu génn, mais dañ leen di ñaawal. Tey la preuve, am na benn marché lañ buñ dem. Feeñ na ci, am na vidéo baa ngi circulé ci benn marché buñ demoon. Marché bi yëpp, ñëpp xale yi jigéen ñi di yuuxu, ñi di jaay, ñëpp yuuxu Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu bëgg, di leen dàq ñoom ñëpp. Parce que arrangé wu leen le fait que président Ousmane Sonko.
Marché Pikine.
Waaw kay, marché Pikine, très bien. Tey seetaan naa vidéo bi. Dañ dugg, Ñëpp di leen yuuxu, jigéen ñi ñëpp di leen yuuxu, jaaykat di leen yuuxu, naan leen Ousmane Sonko la ñu bëgg, ba dañoo mujjee rus, dañoo am gàcce. Moo tax ñu koy mottalee lan? Li ñu koy mottalee mooy di toppa caravane président Ousmane Sonko. Léegi bu ñu toppee caravane président Ousmane Sonko, si la ñuy mën a profiter pour amaale ay image, comprendre? Mais li tax ñu interdire leen mooy li nga doon wax sànq, accès bi, parce que dafa amoon violence bu amoon keroog. Léegi violence boobu.
La xewoon Koungheul.
Très bien, force de l'ordre nag, violence boobu la ñuy éviter, comprendre? Parce que tey jii suñ ko éviter wul, am na ñuñ affecté. Boobaa ñooñ tamit dañ leen fay jële. Bu fa leneen ama, parce que seen responsabilité la, comprendre? Léegi ñoom tey jii dañuy bëgg bu président Ousmane Sonko exemple nekkee Kolda, ñoom dinañ def le tout ba nekk aux alentours pour après mel ni comme si que ne ñoom dañ doon romb rek tase am. Ñoom loolu lañ jël comme stratégie. Beneen affaire, aspect bu am solo.
Muy ban?
Mooy tey jii président Ousmane Sonko mooy tête de liste Pastef. Ñëpp xam nañ lool. Mais aussi lu ñu wax wax lool, c'est le premier ministre, n'est-ce pas?
Oui, ñaari casquette la sol.
Waaw, c'est très important. Parce que moom démb wax na ko, nee na lu ñuy campagne campagne campagne, terewul en tant que premier ministre rôle am mu ngi koy def. Kon c'est très important tamit kaaraangeem, même bu fekkee amuñu logistique étatique boo xam ne moo koy topp ci campagne am wala ci caravane am. Mais aussi bu ñu demee ba commencé gis ay violence, ah, responsabilité état day ñëw. Te responsabilité état bu ñëwee, faudrait que ñu protéger premier ministre du Sénégal. Protéger ko signifiewul ne dañ koy def au détriment des autres. Mais aussi buñ gisee mu nekk ci benn endroit, rawatina mu jiitu fa, keneen ku ñëw léegi da ngay xaar. Parce que télescopage bi la ñuy éviter, te télescopage bu amee, violence mën naa am. Te violence bu amee, kenn rafetlu ko. Président de la République Diomaye bi mu wax na ci.
Wax na ci.
Wax na ci. Wax na ñépp ñu bàyyi xel ci li ñuy woowee la paix. Parce que violence bu amee, daanaka arrangé wul kenn ci élection yi. Parce que violence mën naa am ba benn degré bu mu toll boo xam ne da ngay obligé reporter élection yi. Te loolu la ñuy bañ. Kon tey.
Kenn ku ci nekk na jël responsabilité.
Président de la République bi muy wax, kenn déggul ci kàddoom opposition, kenn déggul ci pouvoir. Dafa wax de manière générale, ci ñaari parti yëpp la waxal, ku nekk jël ses responsabilités, muy opposition comme parti au pouvoir, maanaam Pastef. Loolu rek rupture la. Li daan am mooy yow mi nekkoon président sax, yow yaay xataraayu, te foo dem état moo lay topp.
Ndax gisoo ni aussi lii yëpp dañ ko def pour élection yi bañ a am, ñu dem foofu créer fa bruit, bu ko defee tension am foofu, kenn ku ci nekk gaañu gaañu amaana am fa wala yu ni mel? Est-ce que it loolu moo nekkoon seen
Mais chaque jour moo wax la ko, soxna Ndeye, chaque jour moo wax la ne ñii bëggu ñoo dem élection, bëggu ñoo dem élection, moo tax ñuy provoquer tous les jours. Parce que provocation bi ñuy def nii lépp pour bañ a dem élection. Wax naa la ko démb, au lieu ñuy promouvoir li ñuy wooye, n'est-ce pas, la force de l'argument, mais l'argument de la force la ñuy utiliser. Violence moo leen neex. Ñoom li ñuy def nii yépp pour benn provocation am, waa Pastef riposter. Te Pastef bu riposter mën naa dégénérer, te bu dégénérer élection mën naa bañ a am. Mais Pastef dañoo dem ba comprendre seen jeu, dañoo dem ba comprendre seen stratégie, moo tax Pastef topp leen ci dara. Pastef moo bëgg élection yi am instant bi, mais opposition bëgguñu élection bi am. Bëgguñu ko. Boo seetloo, ñu bari ñoom dañoo découragé. Ñu bari nekkatuñ ci terrain bi, ñu bari nekkuñu ci terrain ba léegi. Khalifa Sall doo ko gis fenn, PUR doo leen gis fenn. Ñu bari maanaam dañoo bokk ci coalition yi wala ñenn ñi bokk ci intercoalition yi, ñu dem ba ci biir regretter liñ ci bokkee. Mais comme liste yi dem nañ ba pare rek, dañu continuer rek, mais bëggatuñ. Parce que xam nañ ñiñ ko séqal du ñitu dara, ñoom ñëpp a yem. Ku ci mel ni Barthélémy Dias ngi doon teg xel pour rejoindre Sonko, affaire yi jàllul. Jéem na lu ne pour gisante Sonko ci diggante bi, jéem la lu ne pour dégg Sonko ci diggante bi, mais Sonko da ko ignorer, da ko minimiser. Loolu nag daf ko metti. Mu ngi wër-wër lu nii nii nii, campagne bi fu mu dem dañ koy yuuxoo. Laay sàngara lañ koy wayal, fu mu dem yëpp xale yi dañ koy wayal laay sàngara, laay sàngara. Loolu nag daf ko metti. Am nañ laay sàngara, am nañ laay WhatsApp, am nañ laay Bakel, am nañ laay Qatar. Laay sàngara, laay Bakel, laay Qatar, laay WhatsApp.
Loolu lépp am nañ ko.
Am nañ ko. Laay WhatsApp Macky Sall. Laay sàng Bart, sàngara Bart. Laay Bakel Bougane. Mu des kan? Laay Qatar Karim Wade.
Mat na kon. Tonton Fall, ñu àddu jëm ci Abdou mu ndaw, Abdou Mbow moom nag ne waaw.
Tu as raison, hein.
Abdou Mbow.
Je m'excuse, Abdou Mbow. Abdou Mbow moom moomee nee na ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mooy nit ku gën a dangereux ci Sénégal. Booy wër sax, nee na ci àdduna, booy wër nit ku dangereux ba jàpp Ousmane Sonko, jàppal te xam ne moo gën a dangereux ci monde entier.
Waaw, bala maa dugg ci am loolu, am lu may bëgg a leeral.
Looy leeral?
Par rapport aux élections ak campagne yi. Ku nekk da ngay jël sa programme, dem déposer ko, calendrier bi, dem déposer ci préfet. Ni suur bi fii laay ñëw, waxtu yi fii laay ñëw, heure bi fii laay ñëw. Préfet ci boobu mooy organiser ba xam ni ku nekk doo ànd, doo daj sa morom. Ci loolu ñépp a ko am. Ñun ñii chaque jour di am fu ñuy dem. Mais suñu calendrier day dem ci préfet.